Moom dafa kii maanaam Yàllaa ko bindee mu yambare wala mu nooy bopp wala lu ko ngi def lu munu ko rek. Après tax na rek nga takk ngemb daal ne damay yaataa yu mbay, man maay dicté samay loi. Déedéet.
Da nga koy def ak
Da nga koy def nag ba pare sa kilifa la nag. Sa kilifa la. Waaw, sa kilifa la, lu mu la sant amul tere ko sa bopp, amul dara, amul nangam, amul génn def adultère wala dara. Fi nga ko teg, fi nga koy teg, dégg nga, ci yoonu siraatu mustaqiima, sëyal ko te sunu borom tax. Waaye daal ginnaaw sunu borom mayu ko daal xel ak mboosóorum mu lijjanti boppam, mënta lijjanti boppam, kooku day am. Am na góor ñoo xam ne seen soxna soo xoolee dina xam ne kii la may jàllale ëllëg du jóge ci kii, kii mënta lijjanti boppam, lu ñëw rek mu nooy.
D'accord.
Yow yaay fexe ba jënd kër ci moom, yaay fexe ba tabax kër ga, yaay waxaale ak maçon bi, moo lay defal devis, yow yaa koy jox avance de démarrage, yaay xam nan nga koy fay, yan modalité de paiement moom nga koy defal. Soo ko deful kii talu ko, day doxaan wala xam nga day suppiku wala ma nga ca leneen. Yaa koy jàppale. Jàppale ko nag du jàppale ko, jàppale sa bopp la. Waaw waaw, mais bu mu teree nga jox ko cër ba. Bul def dara lu safaanoo ak lu sunu borom bëgg.
D'accord. Dañuy jël quelques téléspectateurs laataa ñuy ñëw daal di def dernier tour de table, jeexal émission gis-gisu tey bi. 88 628 90 22 heures la ñu commencé papa léegi.
Non, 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 gis-gis bi jeex ba 22 heures lan?
Allo, asalaamaaleykum.
Wuyul kooku. Aleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Naa Sen TV laa waxal tax.
Waaw, yaa ngi ci télé bu baax bi.
Jërëjëf, ngeen baal ma. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi direct ndax?
Waaw, yaa ngi en direct sëñ bi, ñu ngi lay déglu.
Ndeysaan.
Macha Allah. Jërëjëf, ngeen baal ma ak maa ngi daw tur bi nag.
Ndeysaan, fooy wootee?
Benn problème.
Waaw, ngeen baal ma te Yàlla rek a tax.
Fooy wootee?
Waaw, ñu ngi lay déglu sëñ bi.
Waaw, tur wi de mën nañ ko jégal, waaye mën na ne maa ngi wootee bërëb sàngam.
88 600.
Jëla keneen.
Yow moom situation géographique dafa am solo ci père, donc da ngeen ci bàyyi xel.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Sophia.
Waa soxna si, noo def?
Waaw, maa doon woote sànq doon joxe exemple ci soxna Jaara.
D'accord.
En fait, pour tontu ci li nga laaj que ni liggéeyu ndey doom.
Waaw.
Loolu dëgg bu wér péng la.
Lu kenn mënta dindi.
Gis nga, bu fekkee da ngaa ne ci kër sëyee ni la neex, mënoo faa am li la neex.
Barke borom Touba, wax ko ci kaw.
Buñ la nee jaamu Yàlla, àjjana Yàlla moo ko moom, mayewu ko. Ñu ne la sa àjjana mi ngi sa suufu tànku jëkkër. Donc da ngay tarbiyu pour mën cee jot. Mënoo ni nag damay nekk ci biir kër gi comme xale yu jigéen ñi léegi ni ñu koy defee sama moroom yi.
Nu ma neex lay sëyee.
Takkaayu solu.
Waaw.
Wuti sëva bu seer.
Waaw.
Programme bu am yaa ngi fa.
Waaw.
Dox ba sonn ñëw toog sa jëkkër bu ñëwee temps sax doo ko am pour moom.
Dox ba sonn. Waay yow. Waay.
Ba pare nga ne dangaa bëgg a am doom yu baax.
Doo ko am.
Loolu mënta nekk.
Mënul nekk.
Dañuy wax rek mais mënta nekk.
Waaw, ba
Am na nag ñoo xamante ni dañuy xëy, am ñuy xëy xëylu.
Waaw waaw yow.
Kii xëy xëylu, mën nañ gis ci moom wa ni dafay xëy. Mu am ay doom, doom yi mel naka sudul noonu, ñu ni pourtant li fi seen yaay daj.
Eh déedéet, day xëy xëylu.
Day xëy xëylu, xëyul. Jigéen dafa nangu. Sa borom kër dina nekk ci géttu xar, nga romb ko, xelam ne ci yow, war nga am oyof gu tot ànd ak moom foofu.
Barke Rasulullah, fi mu la ko soxlaa.
Te ñaar ak ñett duñ leen dégg, waxantuma laa nag ci biir néeg. Da ngay gis xale bu jigéen guddi jot nga soxla dara sa jëkkër, nga dem nekk ak moom ba am ci lum ne nga laaj ko yenn som yi.
Dama ne lu wér nga wax.
Di ko chantage wala nga am ak moom problème, guddi jot mu teg la loxo nga ne ko teggil.
Lu wér nga wax.
Ba pare nga ni da nga am doom yi baax, loolu amul fenn.
Yow foo nekkoon bi ma daan wax ak ñii? Xanaa ne woon
Dëgg la, sëy nag ñii ñi ngi naan njëkkee ak goro bokkuñu ci. Mën nga leen boole comme mën nga leen cee bañ a boole ci condition yi ñuy dunde ak yow la.
Ah.
Mais sa boroom kër sa sang la.
Ah. Mais Waaw, mais boole ci njëkk yi rek.
Sang da nga koy tar. Njëkke nag moom, boo jàppee que ni yow tey jii say rakku jëkkër wala say magu jëkkër, am nga ay mag yu leen gën a weex te dangaa nekkoon ak ñoom seen biir kër te génn mosuñu leen a dégg.
Waaw.
Boo ñëwee loolu ngay dund ak ñoom, nit nu mu mënti mel. Sëñ Saliou da daan wax naan nit ki boo bëggee ànd ak moom, xoolal benn jikkoom bi nga xamante ne moo la neex nga nëbbe ko yi de.
No, ki ab taalibe la.
Nekk ba dafay yomb.
Non, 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 ab
Sa goro boo ko jàppee ni sa yaay ji la jur, sa yaay dina la wax lu la naqare te du tax nga génn kër gi. Sa papa dina la dóor te du tax nga génn kër gi.
Mu ne barke sëñ Fallou.
Nit mënoo bëgg ginaar ba pare bañ cuuji. Loolu mënta nekk.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Dëgg la.
Soo bëggee sa jëkkër da nga koy boole bëggaale fameem.
Oh.
Ku fi bëgg sa famille, ku ci nekk am yërmande, benn góor doful, góor ak xale mooyam, ku ko nax yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Kon am na loo xamante ni buñ toogee di ko wax, sama tata boobu nag jégalu bu baax a baax ndax sànq maa ngi
Oh, ay doom demal, doom demal.
Di nga am Nekk si naka
Doom demal. Demal doom.
Am na sax.
Doom de baleen jàmbur.
Yow ku jigéen tegaat ko ci yoon bu baax. Góor di tege ci soxnaam ci yoon bu baax.
La ilaha illallah.
Day jaay.
Dama ne.
Est-ce que amul ba pare?
Baleen jàmbur.
Nga posé ko question.
Baleen jàmbur la.
Papa, man jaayuma, am naa borom kër.
Waaw, kii ab murid la.
Dama Soxna si.
Ab murid la.
Maa ngi jégalu bu baax a baax bu
Baleen jàmbur.
Soxna si.
fekkee wax naa loo xam te ne am na.
Waxoo dara.
Maa ngi
Dara, déedéet, waxoo dara.
Jégalu, kontaan naa trop nag ci émission bi.
Tabaarkalla, soxna si. Sànq da nga fi wax wax bu am solo. Daal di ne soxna Jaara ak maam Momar Anta Saly.
Waaw.
Jamono ji ana maam ñoom Momar Anta Saly yi amatuñu fi.
Pourtant yow boo jëlee ki nga nekkal nga jàpp ne moom mooy sa Momar Anta Saly. Ki nga nekkal nga jàpp ne moom mooy sa Momar Anta Sali.
Mais moom na jëfee Momar Anta Saly laa la wax. Dama ne la góor gi nga nekkal.
Xam nga li nit ñi mënul comprendre mooy
Déedéet, munoo déedéet, munoo jëlee jël muus di nga téye gaynde.
jigéen danaan dem taxani.
Yaay, nañ ko déglu, waaw.
Jigéen danaan taxani pour ñëw togg.
Waaye mais munoo jël muus di ko tëkkale gaynde.
Jigéen danaan rooti, mais loolu léegi góor moo koy def, góor mooy fay facture ndox.
Sama xale yee leen mën. Sama xale yee leen mën.
Moo rooti.
Soxna si.
Góor mooy chargé gaz tegal la, kon kooku moo taxani.
Waaw.
Am na si góor ñoo xam te ne dañuy jëlal sax seeni soxna ay fóotkat.
Barka barka.
Di leen defal lu boo jëlee côté bu négatif bi aussi da ngay jël côté bu positif bi. Am na jigéen sëyu léegi yi moom, xale yu jigéen ñi sama génération bi sëyatuñ. Léegi lan moo am? Da nga sa xewu xarit, mariage na, gis nga cérémonie bi nu mu mel.
Sama xol a sedd tey.
Léegi yow coûte que coûte da ngay bëgg a am jëkkër.
Waaw, léegi soo amee jëkkër.
Boo demee sa biir kër yow buñ njëkk dañ la daan teg si ëtt. Ni la lii ak lii nga war a sëyee.
Balaay.
Léegi loolu amatul. Xale bu jigéen bi bala nga koo muur moom mooy demal boppam.
Amatul.
Bu gisul lu xam day siwaat.
Mooy dem. Dem boppam.
Xam nga loolu yëpp kon donc yaa ngi wax ci seen manque d'éducation.
Mën na noo xeex ak yow sax avant ñuy dem.
Parce que ku nu yar di nga xam la looy def. Di nga xam fa ngay dugg, di nga xam loo warut a def.
D'accord yaay.
Ku am éducation di nga ko xam. Te Momar Anta Saly amatu fi.
D'accord, nañu jël keneen. D'accord, ñu jël keneen.
Amatu fi de ay Momar Anta Sali.
89 90.
Est-ce que-
Salaamaaleykum.
Comme tànn si ceeb.
Yàlla na ko yàlla lafal cat.
Allo, bonsoir.
Kii.
Allo.
Ab murid la, sëñ Fallou, kii taalibe sëñ Fallou la.
Allo, salaamaaleykum.
Ñii ay murid nanu. Ba ay jigéen ñi murid nanu.
88 628 89 90. Allo, salaamaaleykum.
Ñii ay yaay Fall nanu. Ñii ay yaay Fall nanu, ñi doon kii mën nanoo
00 221 33 841 20 69.
Allo.
Allo, Waaleykum salaam sëñ bi.
Salaamaaleykum. Sofia, maa ngi lay ziar di ziar Prosper moom li mu sol rafet na trop, macha allah.
Ñu ngi lay fay. Jërëjëf, dafa sañse, dëgg la.
Di ziar Baye Mbaye Ngone.
Mais maa ngi kontaan baax, jërëjëf.
Soxna si sama yaay.
Même papa li mu sol dafa rafet de.
Xam nga cohérence dafa baax ci débat te bu fekkee ne xam-xam lañ bëgg mu génn defar société, suñ la yee rek nangul. Maa ngi koy topp nag soo ba léegi dem na ba laaj waa ji ne ko dem naa Saalum nangam nangam yeggee ndax ñooñu nangam. Kon dafay wane genre manque d'argument foofu kut ko kut nga bëgg a kii ci sama gisin kenn ku ci nekk même boo nangoo ne ay Maam Mor Anta kii.
Non, gis-gis la ñu nekk nag, c'est normal.
Alors que yëpp am na.
Ouais. On se défend à tout prix.
Yëpp am na fi, am na jigéen ñu baax ci biir, am na jigéen tamit ñu jaar noonu. Société bi dañu xam dafa am nuñ ko lotaabee. Suñ borom moom mooy yàlla, suñu borom moo ñu moom. Bu dee ci ñun jullit yonent bi la, ñi am wasila seeni wasila seeni sëriñ nangam, waaye te biir kër. ku góor ki mooy chef de la famille.
Su ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Su fekkee ne jël na baat bi moo ko moom, su ko jëlul moo ko moom. Loolu tamit dafa ànd ak responsabilité, moo war a jël, moo war a woon, moo war a moo war a moo war a. Waaye nag warut a ñàkk fayda, benn ñàkk fayda gi ba jabar ji lu ko neex def, ndax moom dañ ko yarloo, dañ ko jubbantiloo. Ndax jigéen dama koy wax, maanaam bu yoree su nekkee kër baayam, baayam di kilifaam, su nekkee ci magam, ay magam di kilifaam, ay rakkam sax ci dogal di seen kilifa. Maanaam bala ñoo def dara tàgg ko, waaye nag seen baat dafa war a xam ne jigéen la, parce que dañ ko war a yiir. Bu jëkkëram fa tey ba mu defee ci doomam it, doomam yi góor dañuy ñëwaat nekkaat chef fam gi, donte ne moom moo leen war a wuuf. Loolu suñ borom moo ko def, te loolu mooy seen sécurité. Mais jigéen ñi dañuy bëgg a fipp de trop, te ñun dañu am société boo xam ne dafa lotaabe wu, lotaabe mooy organisation ci wolof, ba nga xam ne doom ji góor gi ni ma koy yàgg a waxee day doon xaritu yaay ji, doom ji góor doon xaritu yaay ji, doom ji jigéen dañ naan mooy xaritu baay. Déglu naa sama soxna si sànq li mu wax, nee na ba wax ci problème mu goro yi nangam ak njëkk yi, pourtant loolu ay jigéen a ko def seen moroomu.
Lu wér.
Ayca, dem na, ñu ngi jégalu, ñu jël keneen. Salaamaaleykum. Nañu gàttal comme ça ñu jël le maximum de téléspectateurs daal di mën a dem ba beneen yoon. Salaamaaleykum, 88 628 89 90, 88 628 28 28. Allo, bonsoir. Allo, 88 628 89 90. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Oui.
Allo.
Sëñ bi, noo def?
Ça va, télé bi laa bëggoon dugg de.
Waaw, yaa ngi ci biir, yaa ngi ci télé bi.
Allo, salaamaaleykum soxna si, na ngeen def?
Ñi ngi si jàmm bu baax a baax, sëñ bi.
Waaw, sa plateau bi nag, xam naa ne chaque fois mu lay bëgg a wax la ko, dafa xaw a manqué religieux daal.
Dégguma.
Am na tra man sa plateau bi moo xaw a manqué un religieux. Boo ko ci dolli dina baax.
Ah, mu ne dafa manqué un homme religieux.
Voilà, parce que am nga moderne muy Prospère moomu, am nga tradition muy père, ñu koy déglu di ko bégge lool, mais boo ci amoon un religieux nga am si dana lay xaw a mën a tegaat ci yoon.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, damay wax soxna si nag moom ne ko Fàttaliku ne Firawna bokk na ci góor ñi gën a yées ci àdduna.
Nañ ci bàyyi xel, d'accord.
Soxnaam tarbiya ko ba nekk jigéen di gën ci àdduna. Di caagi ne góor ki nu mu mën a mel rek, lu jigéen dafa war a ñëw tarbiyu ko ngir sàkku ci sëy, ngir sàkku suñu borom. Ak nu borom kër gi mën a mel nag, am na am ku weex lool teew ñu ñëw tarbiyo ba seen daraja yéeg. Muy soxna Firawna boo ma la jox exemple, bari na ci daal. Waaw, mais nag xam nga àdduna léegi lan moo ko yàq? Féministe yi ak ñi nga xam si daanaka dañuy ci loolu moo xaw a yàq àdduna. Waaw, mais daal nañu fexe daal, xam na daal borom kër comme ni nga koy waxee, sang la. Sang nag du caaga ne dañ naan yàlla la.
Ayca, ñu jël keneen, 88 628 89 90. Salaamaaleykum.
Sophie, da nga ko waroon laaj ne ko soxna Firawna nu mu mujjee.
Dëgg la.
Soxna Firawna fan la mujjee, loolu nga ko waroon laaj.
Allo.
Waaw.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def? Doo wàññi sa télé bi tuuti rek, s'il vous plaît.
Allo.
Allo.
Doo wàññi télé bi tuuti.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sang bi, na nga def?
Sëñ Mbaye, ngeen ma ñu ngi sant bu baax.
Waaw, fooy wootee noonu?
Maa ngi yëmbal.
Ah, yëmbal, jërëjëf. Yaa ngi ci biir de, dégg nga wax ji?
Waaw, ñu ngi baax a baax.
Déglu nga wax ji bu baax?
Waaw, déglu nañ ko bu baax a baax a baax.
Baax na, loo ci jàngat?
Waaw, am na solo lool, wax dëgg yàlla, rafetlu ko bu baax a baax.
Ah, jëkkër ak kii, maanaam kii way dencante yi, maanaam diggante ak njaam ak kii dafa am ak yooyu, ak dinaa ko def ak duma ko def. Ah.
Maanaam foofu dañuy far di tardé lool ci suñu wàllu li ñu war a def dëgg. Ndax suñuy waajur boobu la ñuy wax soxna soosu. Góor yàlla koo génn, li ma bëggoon wax la ma waxal rek. Fir na fir xaw na moo yéesoon te gis na soxnaam meloon.
Ma nga àjjana.
Maam Anta Sali mi muy wax. Aytul soxna Jaara. Jaar na moom fu tar. Maam Mor Anta Sali am na bisu xëy war a génn. Fajar teel mu takk fasam dem yoonam.
Waaw.
Fekk soxna Jaara jóg di ko defaral xéewal lu mel ne laa xool mel noonu rek.
Waaw.
Ba mu ñëwee fëgg néeg ba ab diir, Maam Mor Anta Sali wuyu ko, mu dugg si néeg bi fekk mu dem.
Ayca, dem na. Ñu jël keneen, 88 628 89 90. Serveur bi moo xaw a takk.
Non, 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 di ngeen dégg, di ngeen dégg, def leen ndax. Allo.
Allo, oui.
Waaw, yaa ngi ci biir sëñ bi.
Ah.
Waaw, yaa ngi seen TV de, gis-gis.
Waaw.
Ko kan la?
La Mara.
Mara, Mara, fooy wootee?
Maa ngi wootee côté Rosso.
Ah, waaw.
Côté?
Allo.
Nga ni yaa ngi wootee côté Yoff, c'est ça?
Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg, Mara.
Waaw, ma ci biir télé bi laa bëggoon jàll.
Wallaay, yaa ngi ci, maa ngi jokkoo ak yow. Sofia ngi nii toog.
Ah, kooku kan la, père?
Fall.
Wallaay père, ñu ngi lay dégg.
Eh waay, ndeysaan, kontaan naa ci yow.
Ñu lay sant bu baax père, waxal ak xale yi waaye ndax ñu góorgóorlu.
Ah, lu ma ci mën, gis nga ñoom ñëpp a ngi diwoo laalo dal sama kaw. Lu ma leen mënal, mënalu ma leen dara kat.
Diwoo laalo.
Yow loo diwoo?
Ah.
Waaw, waaye
Ah, ñi ngi diwoo laalo dugguma, lu ma leen mënal, dama leen a mënal dara ñii. Ñii ku nu yilif mos, ñii ku nu yilif xam nga ne.
Parce que ndaw si sunu maman bi toog, exemple bi muy joxe, wax dëgg yàlla, boobu exemple du exemple.
Ah.
Na Sëyloo xel moo gën comme moom sëy na wala ba mu jeex.
Waxuma de. Waxuma de. Maa ngi toog dama.
Am na yoo xam ne bu koy wax ci télé bi tamit xale yi bëgg ko jël exemple kooku rek.
Damaa toog ci nen laa toog. Waxuma de.
Walla yow moom wax dëgg yàlla yaa professeur li ngeen di wax nii rafet na.
Waxuma de.
Ci de maman.
Dëgg la, mais ku ci nekk rek ak sa gis-gis ah.
Waxuma de.
Ngeen wax seen gis-gis ngeen waaye père.
Waxuma.
Père bant bu gudd lay laale.
Ñoom ñëpp a diwoo Ñoom ñëpp a diwoo laalo.
Man daal la ñeme. Boo waxee daal du am nu mu def ak man.
Mais xam nga dañu ne gis-gis ku nekk da ngay joxe sa gis-gis.
Allo.
Mais Nit ñi quand même, soyons démocrates.
Allo, sëñ bi. Déglu leen ñuy dugg ci biir. Da ngeen leen di déglu. Allo sëñ bi.
Waaw Père Ngoné, na nga def?
Maa ngi nii, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant yàlla bu wér wér, alhamdulilah.
Waaw, déglu nga li kii, déglu nga bu baax a baax, teewlu nga waxtaan wi.
Way, waxtaan maa ngi koy teelu bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, tiito.
Tiit naa kay. Maa ngi lay wooyee Gambie.
Ah, Gambie, naka waa Gambie?
Waaw, ñu ngi sant yàlla bu wér.
Alhamdulilah, yàlla na fa yàlla def jàmm.
Mor Cissé la Gambie.
Ndeysaan, Mor Cissé Gambie. Ah, xanaa da ngaa dëkk Saalum?
Way, waa Saalum laa moom.
Waaw, waa Saalum kay, ba fa nga dëkk kii ba Segere wala Wanaar?
Pasi Ngayet.
Ah waaw, Ndiaye Sanc.
Boori Mina Sabax.
Waaw, Medina Sabax, waaw.
Mais père, ñu ngi lay bëggee de.
Wallaay, nga nuyul ma waa Ripp ak Sabax ak Badigo ak Sandial.
Waaw, baax na.
Waaw, dëgg
Waaw, acca dugal nag ci waxtaan wi li nga dégg tiito.
Waaye tiit naa trop. Yàlla damay woote père.
Dama jooy.
Ah, man de Non, damaa yuuxu.
Père daal père.
Barke borom Tuubaa, damaa jooy. Lii fii laa ko mos a gisee.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Non, réew mi toj na, toj na, toj na, kenn kenn. Non, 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 non. Ah, su lu toll ne sa borom kër nga taxaw ne du ma ko jaamu, su neexee nu ànd, su naqaree ne.
Léegi ngeen da ngaa la.
Non, damaa jooy, barke borom Tuubaa.
Non, man dama leen bëggoon wax rek, ñoom dañuy soof quoi.
Est-ce que
Waaw.
Mais yow souvent dafa déraper tuuti quoi. Nangu sax ma kii ko ba.
Est-ce que Lu mu wax?
Lu mu wax? Ayca, ñu jël keneen.
Mu ne
Moom ñu xasaale de moom. Jërëjëf, jéggal nañ la.
Non, doonoo jommi de. Walaay doonoo waaw.
Téléspectateur daa xaar ba sonn, nee nañu dañoo soof waay.
Ah waaw, mais wax kii videl serveur bi.
Ñoo ngi jéggalu.
Allo.
Ñoo ngi jéggalu.
Ñuy jéggal jël ñu sa
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sang bi.
Ñu ngi leen di ziar góor gi.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér.
Alhamdulilah.
Fooy wootee noonu?
Ñu ngi wootee Ndar.
Ndar, naka waa Ndar?
Sama dëkk ga.
Waaw, waa Ndar a ngi sant yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, borom kër gi de Ndar Ndar la.
Ah.
Waaw.
Tabarakallahu.
Waaw, dëkkub Ama Njaay maa béy ba.
Woote woon nañ àllarba yu passé participé.
Dëgg la kay, ndeysaan.
Nga émission bi moom dañ koy suivre.
Ah, mbaa tey kii teewlu nga bu baax?
Waaw, teewlu docteur Baax maa doon
Dégg nga leen. Dégg nga leen li nu wax. Dégg nga leen.
Papa, temps bi di des bëriwul de, koo jël rek da ngay.
Waaw, fa tabarakallahu, dañoo bëggoon participer ci émission bi.
Waaw, loo ci jàngat?
Liñ ci jàngat mooy xam nga sëy. Ñaar ñoo ko ëmb.
Waaw.
Ma wadda wa raxma, cofeel ak yërmande.
Wallaay wallaay, cofeel ak yërmande.
Loolu la yonent bi wax, cofeel ak yërmande.
Waaw.
Ñoo ëmb sëy.
Waaw.
Ku jigéen ki na am cofeel ci borom këram, borom këram am yërmande.
Yërmande ci moom, nangu naa.
Buñ ko defee rek tey ñoom ñaar dana jaar yoon.
Nangu naa.
Yow miy jigéen, boo ñëwee ci kër di sëy, na nga oyof ba mel ni mbaxane. Mbaxane du rafet rek moo ko bàyyi ci kaw bopp, waaye moo tax mu mën a yegg ci kaw bopp.
Dëgg la.
Rôle bu su prospère.
Boo ñëwee ci kër tamit di sëy, da ngay xam ni ka nga fa fekk di sa goro.
Waaw.
Da nga koy jàppee sa yaay bi la jur.
Ah.
Père, tey de yaa ngi mel ni Bayern, victoire da nga am ci kaw.
Mais pourquoi pas? Ci ñëwal sëñ bi. Allo, allo.
Dem na papa.
Allo.
Waaw, soxna si.
Ça va, nu ngeen def?
Ñu ngi ci jàmm. Fooy wootee?
Maa ngi wootee New York.
Ah, New York.
Yeah.
Est-ce que naka New York?
New York mi ngi ngee rek. Man dama woote juste pour wax Vito moom la ñu àndal, fans club Vito.
Fans club Vito, oh.
Jógal taxaw, jógal taxaw Vito.
Est-ce que jar na jóg? Est-ce que jar na jóg?
Vito jóg, Vito jógal taxaw.
Ma jóg taxaw.
Ah.
Bàyyi ma jóg.
Bul dem de.
Waaw, baax na, waaw.
Ay fans club Vito lañ daal.
Waaw, barke borom Tuubaa. La ilaha illallah. Jërëjëf. Mais ma ne
Mais papa, dama seetlu suñu ñu woowee ay New York, ay France, ay Espagne.
Man la ñuy àndal.
Est-ce que ngay wax?
Waa, xam nga.
Lu tax nit ñi buñ nee fii laa wootee?
Te ni mu ko waxee sax dafa neex.
Caaroy, Parcelles, Yëmbal, nga ni ah.
Déedéet, damaa xam ne.
Parce que sëy bi nag loolu nag, sëy nag noonu.
ñooñu Du loolu, ñooñu.
Da nga leen waa.
Dama leen a yërëm.
Waaw, yaa ko Yàlla nga ko wax.
Billaahi, dama leen a yërëm. Waaw.
Pros, waxuma ak yow.
Guddee bi ñuy guddee pour suivre.
Waaw, non, dafa am.
Quelle heure il fait en Italie?
Dama am doom joo xam ne
Il fait presque 3 heures du matin.
Waaw, nañ jël keneen, nañ jël
Dama am dama am doom joo xam ne mi ngi Genève. Nee na ma man Man maay.
Papa, temps baa ngi dem de. Kon dootuma jëlaat.
Man maay sénégalaise ca dëkk ba ma nekk. Waaye yow laay wéttalikoo di la Ba mu jeex, nee na su jeexee nee na
Il fait 3 heures du matin là-bas. Il fait 3 heures moins 5 là-bas.
Allo, asalaamaaleykum.
Message sur Facebook aussi.
Allo.
Des messages yi nga xam ne dañ koy envoyé ci page.
Waa sëñ bi, waaw, na nga def?
Maa ngi ziar bu baax.
Est-ce que ñu ngi lay delloo ziar? Fooy wootee?
Man maa ngi wootee New York.
Est-ce que New York, waaye yàlla na yàlla may jàmm, na ngeen def?
Amin amin amin, ñu ngi ci jàmm ba.
Waaw, naka opp ji? Mbaa mi ngi apaisé fii mu ne opp ji?
Waaw, wopp ji de dañu koy dégg rek comme bu njëkkoon rek.
Alhamdulilah.
Waaye ñu ngi maytu bu baax.
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah.
Waaw, ba yéen ci jàmm.
Waaw, ñu ngi jàmm ba teewlu nga waxtaan wi.
Waaw papa, dama lay déggee ndax li ngay wax maanaam lu am njariñ la ci réew mi.
Waaw, ah, waaye nangu wunu, nangu wunu.
Ñan?
Nangu wunu de.
Ayca.
Anamu dafa dem.
Waaw, ñaar la ñuy jëlaat dem ba beneen.
Ni négal rek.
Ñaar, papa, ñaar.
Déedéet, defal ndànk rek, ni négal rek. Allo, asalaamaaleykum.
Émission dafa war a jeex.
Du jeex nag, bii moom du jeex. Allo, asalaamaaleykum. Bakary, jox ma leen. Waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Bomb moo tax.
Ah.
Ah, ba fooy wootee mbaa soriwul?
Kon nañ ko fi bàyyi moom plutôt, vu que ñooy bomb.
Ay waay, dégguma waay, ay waay, dégguma.
Maa ngi wootee Montréal, Canada, Montréal.
Mu ne?
Montréal lay woote.
Montréal, Montréal, Montréal ca Canada. D'accord, from Canada. Naka waa from Canada?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax a baax.
Ay waay, ñoom Mbaye Ndiaye nga fa caaree géej la dëkk, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu moom ñoo ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax, ñu ngi jàmm bu baax a baax.
Ah, mais opp ji moom egsi fa.
An kay.
Waaw, wax ji ak na fi, waaye moom daanaka ñu sant yàlla rek, comme yàlla mu ngi ci musal.
Waaw, sant yàlla, julleeg ñaan rek, julleeg ñaan rek, waaw. Waaw, déglu nga waxtaan wi bu baax, maa ngi nii.
Waaw, waxtaan wi ñu ngi ko déglu sànq ba léegi, daanaka émission moom maa ngi nuyu ñëpp di nuyu.
Ah.
Bàyyi ma ngoone.
Ñu de képp ku nekk cib sëy, bëgguma nga laaj leen pexe. Allo.
Kontaan nañ papa. Ki mooy dernier téléspectateur.
Déedéet, nekkul dernier nag. Non, non, defal ndànk sama mais négal ñi, allo, mais négal waxtaan ak kii. Allo.
Allo.
Waaw, na nga def? Aleykum salaam.
Na ngeen def ak coono?
Ginaar gi léegi dañuy bàyyi ba fin émission nga koy lekk.
maa ngi woote
Non, barke borom Tuubaa Mbàkke bi le. Non, lii mooy reewande dëgg dëgg dëgg. Bàyyi leen ma ma wax ak kii dagg.
Allo, yéen a may dégg?
Allo.
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg sëñ bi, waaw.
Ñu ngi.